صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi topp seen chaîne Khidma 28 TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm, di jiital nuyoo beeg ziar bi sunu yaakaar Serigne Touba Cheikh Mountakha Bachir, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ñaanal lépp lu mébét ci yoon wi, mébét ko ci lislaam bi, mu def ci lu kawe njort, te ñu ànd kook mbokk yi taalibe yépp ci barke Serigne Touba. Mbokk yi, tey nag dañ leen toppal tànki sëriñ bi ci diggante ñaari dëkk yu am solo di Mbàkke Bawol ak Njaareem Jurbel. Mbàkke Bawol, xam ngeen ne fa la sëñ bi feeñee jamono, muy ndam lu rëy cib dëkk. Feeñ googu nag mi ngi amoon ci 1270 ci Hijriya, yemoo ko 1852 wala 1853 ci atum tubaab. Waaye Njaareem it, xam nga fa la sëñ bi sax lu mat 15 at wala mu ëpp ko tuuti, dellu ci boromam ci atum 1346 ci Hijriya, di yemook juillet 1927 ci atum tubaab. Kon yow mbokk mi, yow mi jóge Mbàkke Bawol di dem Njaareem, jaar ci yoonu mag boobu ñuy wax national numéro 2, na nga xam ne am na juróom-ñetti dëkk yu nekk ci diggante bi, ëmb ay barab yu bari yu sëñ bi jaar, yi mu dëkk fa, yi mu mas fa julli, waaye yi daal mu jataay fa. Yooyu nag lañ leen bëgg indil ci vidéo bi, juróom-ñetti dëkk yooyu, xamal leen ko. Dëkk bu njëkk bi, xam ngeen ne mooy Mbàkke Bawol. Wax naa ko léegi, Mbàkke Bawol fa sëñ bi gane àdduna ci kër waajuram Maam Mor Anta Sali ci Mbàkke Xewar. Dund na fa nag aslaf, door a dem Xuru Mbàkke. Ba mu fa jógee, ànd ak ay waajuram, dem na ci dëkk yu bari, ñëwaat nag Mbàkke nag ci atum 1883, 30 at ci gannaaw, jóge Mbàkke Kajoor. Boobu fekk na mu taxawal yoonu murit. Am na fay barab yu bari diggante Mbàkke Xewar, Mbusoo beeg foofu ñuy wax Kude Cawen, ay barab yoo xam ne bu ñëwee ci vidéo bi ñuy def ci Mbàkke dañ leen ko xamal. Am na fiit ay leeram yu fa tëdd ci Mbàkke Xewar googu, ku ñu wax Mamadou Yaddaali, Sëriñ Mouhamadou Kabir ak Soxna Fatoumata. Ñooñu ñëpp bu ñëwee ci vidéo bi ñu def ci Mbàkke nañ leen ko xamal. Bu jógee Mbàkke nag, Ngaabu Sanqay lañ ci teg. Ngaabu Sanqay soriwul ak Mbàkke, soriwul ak Mbàkke, xam naa ci 10 kilomètre lay toll, yem ak fi nga xam ne fa la autoroute bi à péage bi commencé. Ngaabu Sanqay boobu, sëñ bi bi mu jógee Daaru Marnaan di dem Gànnaar, bam fa gontee, Ngaabu Sanqay googu la jullee gee. Am na garab gu rëy gu ñuy wax ak sanqay goo xam ne ci suufam la toogoon di julli fa, bind fa ay bindam. Kon foofu la njëkk a jaar, foofu la ñu njëkk a yem ci dëkk. Buñ ci jógee dem Dala Ngaabu. Dala Ngaabu ci yoonu Gànnaar boobu sëñ bi jaar na fa. Gannaaw bi mu jullee gee ca Ngaabu Sanqay, Dala Ngaabu la jullee, la defee ay nafilaam, door a dëgmal Njaareem. Dëkk bi nga xam ne moo ci teg nag ci yoon wi mooy Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke di dëkk bu am solo ci yoonu murit, ndax xam ngeen ne bi sëñ bi gane àdduna ci atum 1852, 1853 boobu, ci at moom rek la ànd ak ay waajuram ñëw Xuru Mbàkke. Yàgg nañ fa lool nag, ndax am na ñu wax 8 at, am na ñu wax 10 at. Bañ fa jógee Saalum lañ jëm. Xuru Mbàkke googu nag, rakkam di ñuy wax Maam Balla Abibullahi fa la des. Nga xam ne bi sëñ bi nekkee Njaareem, gannaaw bi mu jógee Poroxaan dem Mbàkke Kajoor, dem ci géej gi, dem Gànnaar, ba dem ci yéen, ba ñëw Njaareem, yónnee na nag sëñ Bay Jaxate mu ñëw toppatal ko barabu rakkam jooju fa desoon ci Xuru Mbàkke. Ba nga xam ne ci 1919, kon lu mat 50 at wala mu ëpp ko ci gannaaw sanc bu bees njëkk ba, jógewaat na Njaareem ñëw doon seet si barab boobu. Moom it buñ ci egsee danañ ci def ay xóotal yu bari ca barab yi nekkoon ak yam fa julli woon ak yam fa saxoon. Ba tey ci yoon wi, boo jógee Mbàkke, Ngaabu Sanqay nga ci Njëkk a teg ci Dala, teg ci Xuru Mbàkke, waaye nag nga teg ci léegi Ndulo. Ndulo sëñ bi jaar na fa ci yoonu Njaareem yi, maanaam bi mu jógee ci yéen fekk tubaab bi teewoon 5 at, ci weeru janvier 1912 ñëw na Ndulo, jógee ci yéen googu. Bi mu ñëwee it kër sëñ Modou Sow, chef de village ba, fa la daloon. Kon bi mu jógee ca yéen xëyee fanaan si kër sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, ba mu xëyee nag Ndulo la yandu, julli fa tisbaar ak takkusaan, door a wëy jëm si Njaareem. Mu jógee Ndulo, dëkk bi ñu ci teg mooy Touré Ndulo. Touré Ndulo ak Ndulo nag sorewuñu, daanaka benn dëkk bi la, wala benn kilomètre mooy dox seen diggante. Ci yoon bi ba tey rek, sëñ bi jóge na bis Njaareem ñëw Touré Ndulo, doon seet si ab jigéenam bu fa dëkkoon, ñu wax Soxna Faati Anta, di magam, di doomu Maam Mor Anta Sali. Soxna Faati Anta moomu nag, ku ñu wax sëñ Modou Faati Touré ci waa kër Touré Touré yi, waa Lappe yi, moo doon borom këram. May fàttali ne sëñ Modou Faati Touré moom moo jur sëñ Mouhamadou Lamine Touré mi nga xam ne moo yoroon soxna Astu Gaawaan mu sëñ Tuubaa. Kon Touré Ndulo sëñ bi jaar na fa. Bu ñu ñëwee ci vidéo bi danañ leen wax, danañ leen won barab bi nga xam ne fa la jataayoon. Buñ jógee Touré Ndulo nag ñëw Sambe. Sambe nag moom Njaareem sorewuñ, daanaka 10 kilomètre la. Sëñ bi daana jóge Njaareem di doxantu ba foofu. Boobu fekk na tubaab yi xaw a yolomal surveillance bi ñu ko doon teg, ñu xaw ko yolomal. Sëñ bi daana jóge Njaareem ñëw ba Sambe di fa doxantu ba egsi foofu. Moo tax am na barab yu bari yoo xam ne ci Sambe sëñ bi julli na fa wala boog wéetal na fa boromam. Mu jógee Sambe nag la ñu dugg Njaareem. Njaareem moom xam ngeen ne barab yu baree nga fa, ndax sëñ bi dafa yàgg, def na fa 15 at wala lu teg tuuti. Kër commandant bi nga xamoon nga xam ne fa la njëkk a dëkk ak kër gu mag, diggante yooyu am na fa barab yu bari yoo xam ne dëkk na fa mbaa mu julli fa. Bu ñëwee bay waxtaan ci Njaareem danañ ci def ay vidéo yu yaatu. Mbokk yi nag, lii liñ ci jublu mooy xam ngeen xam ne ci yoon wii nekk diggante Mbàkke ak Njaareem am na barab yu am solo yoo xam ne sëñ bi romb na fa, raw na sax romb fa, dafa taxaw wala mu dëkk fa wala lu mënti doon daal, jaamu na fa Yàlla. Ca xam ngeen ne barab bu sëñ bi julli jaamu fa Yàlla, wàcc na fa barke boo xam ne murid yëpp war nañu ko xam, ndax dem taataan ci. Suñu chaîne bi nag mooy chaîne bi leen di toppal tànk sëriñ bi. Liñ ci jublu rek mooy bëgg murid yëpp mën a barkeelu ci barab yooyu, man faa dem, man faa siyaar, man faa ñaan seeni soxla, suñu borom defal leen ko. Kon nag ñu ngi leen ci woowaat bu baax a baax, waaye di leen woo it ci barab boo xam ne sëñ bi jaar na fa te gis ko mu mel na nga xam ne waroon na mel, maanaam jëmmoowul ak sëñ bi, ñu taxaw temm ci defar ko bam gën a am xar-xaram boo xam ne dana gën a méngoog tolluwaayu sëñ bi, màggaayu sëñ bi, selluk sëñ bi. Loolu it bokk na ci liñ jublu ci bu ñuy dox tànk sëriñ bi. Kon nag vidéo bu njëkk bi lañ moom la ñu def nii, danañ ci teg yeneen vidéo bu ñu demee ci dëkk bu ne ba gën a yaatal waxtaan di gën koo xóotal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة